Kon madadu Cheikh Sidi Ali Harazim nee na tëbbam day des ci ay taalibeem ba péncub Yàlla. Kon tariqa tijaan du màgget, tariqa tijaan day bees. Salaatul fatiha du màggat. Mbootum tariqa bi kenn mënu koo naan yóbbu diw ga rakkal des fa, déedéet. Ndax tariqa tijaan ku ñëw, képp ku ñëw loo soxla ak lu mu rëy rëy, Cheikh dana la jox ba nga doyal, ba yow danga naan amatuma fu ma def. Na ko Mawlaana Alxaaji Abdul Aziz Sy wax: li anna cheikha saqaani min faydihi bil banaani xatta mtalatu jifaanan wa sirtu za hëyamaani. Mu ne Cheikh Ahmad Tijaani moo ma nandal ci faydoom bi, ci baaraamam. Cheikh moo ma jox baaraamam bi ma nàmp ci, man Alxaaji Abdul Aziz di nàmp di nàmp xatta mtalatu jifaanan, ba samay bagaan yëpp fees dell. Wa sirtu za hëyamaani, ma wëlbatiku dal di màndi ci mahabbatu Cheikh, ci leer Yàlla yeeg leer yonent Yàlla Muhammad. Xaaji Abdul Aziz moo wax loolu. Te moonte ba muy nandal Alaaji Abdul Aziz, fekk nandal na baayam ba pare, Sidi Hadj Malick ak Maodo li mu am yëpp. Kon bu Cheikh doon jeexal, Alaaji Abdou dana fekk dara. Sëñ Babacar Sy ñëw mu nandal ko ba mu màndi. Ñu ne kon ak sëñ Babacar ni mu toll ci Yàlla, bu Cheikh doon jeexal, xanaa kon jeexal na. Hadj Abdoul Aziz ne li anna Cheikh saqaani, moonte ba ñu naanee it desalal nañ ma sama wàll ci mbalka bi. Li anna Cheikha saqaani min faydihi bil banaani hatta mtalatu jifaanan wa sirtu za hayamaani. Moo tax Jawharatul Kamal dafa am ay junju. Cheikh na Ahmed Tidiane day julli ci maamam, mais day am julli yoo xam ne ay melo yu muy jox maamam fekk moom la. Ndax Cheikh dafa mook maamam dañu jaxasoo jaxasoo goo xam ne dara wuutalewu leen lu dul tur wa. Yonentu dañu naan ab nabiyu la ak rasul, Cheikh Tidiane ñu naan waliyu la. Loolu rek moo leen wuutale, mais feeñuwaay yi benn feeñuwaay la. Donc yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu feeñe ci anbiyaaw yi, noonu la rek Cheikh feeñe ci biir awliyaaw yi. Xam nga li kulli mutaaridin min al buxuuri wal awaani bi ñuy jàng ci jawhara, loolu mooy Cheikh na Ahmad Tidiane. Ndax Cheikh mooy ki nga xam ne ndab loo indi ci moom, taataan ko mu duyal la ko ba mu fees. La tàmbale nag ci aniyatu bi nga xam ne moom la def jam, muy awaani, muy kaasu ataaya bi ngay naane. Li tàmbalee foofu mbaa lu ko gën a tuuti ci ndab lu mën a def, ba ci defukaay bi gën a kowete mooy géej. Lii lépp ci diggante ndab lu tuuti loolu ba ci géej, Mawlaana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane loo ci taatan mu duyal la ba mu fees te du tax mu jeexal. Ci ngay déggee nag tariqa bi bu baax a baax, pour nga noppalu, nga xam ne Cheikh dafa yaatu. Ci ngay dégg ne kon Cheikh Umarul Fuuti dafa ñëw fekk gaa yi di taataan kaas mbaa siwo, moom mu taataan géej. Cheikh Tidiane def ko géej, mu doon géeju boppam, waaye nag géeju Cheikh Tidiane. Maam Alxaaji Abdullahi Ñas ñëw taataan géej, Cheikh Tidiane def ko géej, mu doon géeju boppam, waaye géeju Cheikh Tidiane. Maam Cheikh Seydi Alxaaji Malik radiyallahu taala anhu ñëw taataan géej, Seydi Ahmad Tidiane def ko muy géej, mu nekk géeju boppam. Maam Serigne Kene ba noonu, yaa ngi dégg, Ceerno Mouhamad Seydou Madina Gunaas noonu, Alaaji Omar Ndaw Daaru Salaam noonu, Alaaji Abbas Sall noonu. Képp koo gis ci tariqa bi mu am cër boo xam ne ñépp fës na ne kii am na dara rek, xamal ne dafa yeewu, dafa romb gaay yi ñuy taataan ay siwo gi paan, moom mu dem taataan géej, Cheikh def ko géej, mu doonaat géeju Cheikh Tidiane, ku ñëw naan ci moom. Ndax nag Cheikh boo ko bëggee ñam, da ngay ñam ko ñam Cheikh. Xam nga nag ñun, wax naa ko gaa yi fële, ma ne leen nag ñun il faut que ñu delloo njukkal suñ mag ñi. Bu téere yi bëri, bu xam-xam bi bëri, bu yoon yi yomb, ba ñu xeeb mag ñi. Lépp lu ñu am ci seen barke la. Ndax nag ñooñu tegtal Cheikh na Ahmed Tidiane, bu ñu ñëwoon fekk leen ñu nekkuñu taalibe Cheikh, kon du ñu xam tariqa Tidiane. Buñ gëmu doon Cheikh, kon ñun du ñu mën a nekk taalibe Cheikh. Kon ñoom ñooñu sàmmal yoon wi ba ñu Egsi ci tey. Kon faw ñu delloo leen ndikkal, jox leen xorma. Cheikh 1815 la génn àdduna, 1947 la fi Seydi Tayyib njëkk a ñëw. Bu doon dañuy xaar 1815 ba 1947 dereti Cheikh Tidiane door a ñëw dugal tariqa bi Sénégal, kañ la fi tariqa bi di dugg? Mais si Tayyib bi muy ñëw mu ngi fi fekk Thierno Saïdou Nourou, Serigne Babacar Sy, Maam Khalifa Niass, Cheikh Ibrahim, mag ñi, Thierno Ahmad Moussa li daara xale bi, dégg nga, Thierno Mouhamad Lamine Ba Paté Gallo, Thierno Amadou Hoore Fone, akabir yooyu ca Fuuta ak Saalum, ñooñu ñoo ko fi dalal. Te ñooñu bi muy laata ñëw fekk na ñooñu seen bàyyi ñoo fi nekkoon avant bàyyi ñooñu Cheikh Omar radiallahu taala anhu. Kon nag dëgg-dëgg xormaal mag ñooñu ak jox leen cër ak nangu ne ñoom ñooy suñuy escalier dafa jaadu. Loolu mooy xam Cheikh na Ahmad Tijani. Cheikh nag mu ne wa an takuna turuquhu fi bani aadam azyada min 10,000 tariqin. Déglu leen bu baax lii, te Sidi Ali Harazim borom Jawahirul Maani moo ko wax. Lii ku ko moo tax léegi da ngay nit di wax da nga koy ree, ndax boo gisee ku ne la mbootum Cheikh, dégg nga, ci Momar Si rek la nekk, ku ñëwul ci Momar Si doo am dara ci Cheikh Ahmed Tidiane. Mais loolu waxi xale la, ñàkk a xam la. Loolu ñàkk a xam la. Ku ko wax rek yow bu boobaa borom xel yi ak borom xam-xam yi dañ lay ree. Déglu bu baax, mu ne daf ne yonent bi garanteel na ko ne moom Cheikh tariqaam yi ci doomu aadama yi dana ëpp 10,000, 10 000 tariqa. Tariqa tijaan bi dina def ay pàcc, di def ay banqaas, di def ay banqaas ba nekk 10,000 da 10,000 banqaas. Sénégal dëgg-dëgg boo doon lim kër yeeg zaawiye yeeg kër këraan yépp mënoo fee génne 100. Loo bëri le bëri le doo motal 100. Te daf ne 10 000 la wax, 10,000. Kon kay ñu xam ne ñàkk xam la rek. Mu ne wa kullu tariqin li tilmisin min talaamisatihi. Lii mu ngi ci risalatul fadli wal imtinaan bu Seydi El Hadji Ali Harazim. Mu ne tariqa bu ne ci yooyu tariqa, 10,000 tariqa yooyu, benn taalibeb cheikh la Yàlla di def mu jiite booba. Bu boobaa nga xool sëñ Babacar Sy xam ne may gi mu am benn la ca yooya de, nga nangul ko nag. Fu ñuy waxe ci moom nga bég kontaan, ak foo mën a jokk nga jàpp ne kii ñuy wax ni kenn la ci xulafaawu cheikh yi gën a mag. Buñ la waxee sëñ Abbas Sall nangul, xoolal gisal loolu. Ñee la alxaaji Mouhamad Saïd ba Madina Gunaas, gisal loolu. Ñee la alxaaji Omar Ndaw Daaru Salaam, gisal loolu. Ñee la sëñ Abib Sall Dimashq, gisal loolu. Ñee la cheikhul islam alxaaji Ibrahim Niass, gisal loolu. Ñee la xalifatul xaaji Mouhamad, gisal loolu. Ñee la alxaaji Abdul Aziz, gisal loolu. Ak keneen ak keneen nag. Misaan bi boo ko defee daf lay dimbale yow taalibi tijaan bi pour nga mën a dund tariqa bi. Wa kullu tariqin tatafarrau ala turuqin kathiratin min almaarifati. Mu ne te 10,000 tariqa yooyu benn bu ci ne encore dina amaat yeneen i bànqaas yu ci soso. Ci misaal tey boo xoolee kër Seydi Hadj Malick, Maodo mooy bànqaas bu mag, mais ñaata bànqaas ñoo bànqaasoo ci Seydi Hadj Malick? Boo demee Fass Touré ci sëñ Haadi, dangay naan kii amul benn sëriñ, kii Cheikh Tidiane rek mooy sëriñ. Boo demee ci maam Rawaan Ngom ca Paal looy wax? Boo demee ci maam Sëriñ Alim Babu Ngumba looy wax? Boo demee ci maam Abdou Cissé Pire looy wax? Boo demee ci sëñ Jaamal looy wax? Boo delsee ci doomam yi, sëñ Babacar, Hadj Mouhamadul Mansour, Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz, Hadj Habib, kenn ku ne dangay naan kii rek mayu boppam la amee ci tariqa Tijaan. Kon xanaa dégg nga wax ji, lii yépp Sidi Ali Harazim leeraloon na ko, jële ko ci Cheikh, mu jële ko ci maam yonent bi. Mais boo ñëwee ci maam Alaaji Abdoulaye Niass kazalik, boo ñëwee maam Alaaji moo doon cosaanu may ga, waaye boo demee ci maam Khalifa Niass danga naan xanaa kii rek la Yàlla may.
Boo génnee ci moom Alaaji Mor Zeynab, nga ne xanaa kii rek la Yàlla may. Nga dem ci maam Serigne Baye Niass, nga ne xanaa kii rek la Yàlla may. Boo ñëwee Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass, nga ne xanaa kii rek la Yàlla may. Mbir maam tariqa tijaan noonu la mel. Loola mooy Njigéen ci maam Amadou Baro Njigéen, mooy cene ba, mooy feneen ak feneen. Donte feeñuwaay yi dana uute, mais lépp noonu rek la demee. Wa kullu tariqin tatafarrau ala turuqin kathiratin min almaarifa, thumma tatafarrau kullu tariqin aydan ala turuqin ila qiyaami saa. Bànqaas boobu jóge woon ci bii bànqaas, moom it yeneen bànqaas dana bànqaasoo ci moom. Ci misaal bu ma la ko bëggee leeral ci kër Cheikh Seydi Hadj Malick, ñëwal ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ci biir kër Seydi Hadj Malick, ci biir kër Sëñ Babacar, xam nga xel ne kii mayu boppam la. Xam nga xel ne jëmm ji am na lu ko Yàlla may loo xam ne mbiri boppam la, te may googa diggam ak Cheikh Seydi Ahmed Tidiane la mubasharatan. Te wax na ci xasidaam boobu muy tagg turandoom, li ñuy wax ci xatmiya ak katmiya: wal xaqu annaka qad ataaka mubashiran xayrul wara bil xatmi wal kitmaani, fa huma al asaasu lima tara min nicmatin ammat bisaat al ardi bil faydaani. Gis nga li ñuy wax ci xatmiya ak katmiya yépp, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy tënk na ko ci ñaari baytu yooyu. Wal xaqu, liy dëgg mooy, annaka yow Cheikhu Tidiane, wal xaqu annaka qad ataaka mubashiran xayrul wara, qad ataaka xayrul wara, ngën ji mbindeef moo ñëw ci yow, mubashiran, di la bégal yow Cheikh, bil xatmi, ne yaay borom xatmiyatu, wal kitmaani, ne yaay borom katmiya. Xoolal rek.
والحق أنك قد أتاك مبشرا خير الورى
بالختم والكتمان،
وهما الأساس لما ترى من نعمة
عمت بساط الأرض بالفيضان.
والحق أنك قد أتاك مبشرا خير الورى
بالختم والكتمان،
وهما الأساس لما ترى من نعمة
عمت بساط الأرض بالفيضان.
فامدد يدا مني إليك تفضلا وامدد بها
بلا حسبان.
فامدد إلي منها تفضلا وامدد بها
تفضلا وجدا بلا حسبان.
يا سيد المقال مثلك بالإباء وقد غدا يزهو بها
ناجودك ثقلان.
والدهر.